Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Mu ngi dellusiwaat ci sunu waxtaan wi nu ubbi woon ak yéen, dugg ci tomb boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu kër yi. Fi mu jëm ci wàllu kër yi nag mooy mi ngi jëm ci wàllu dencante. Dencante mooy ku góor kuy denc jabar ak ku jigéen ku góor di denc. Ci lañu nekkoon ci tomb boobu ba agsi woon ci labat. Labat ak pénc mi tey, ni sallallahu alayhi wa sallam waxoon ndaw ñi ca daje ba, daje mbaag ñoom, yaa ma'shara shabaab, ñu ñëwoon ci labat. Ki Yàlla yónni woon nag jàngale ca lu am solo, mooy kuy labat jànq ak kuy labat jeeg. Jànq lim moom ci boppam, ay sañ-sañam, ak jeeg lim moom ci boppam, muy seeni droit. Yaay ak baay it war nañoo xàmmee jànq bi nga jur, li nga moom ci moom ak ki nga jur, wala boog ngeen baal ma, ak jeeg bi. Waaye pénc mi léeg-léeg bàyyi taxawee taxawaay boo xam ne bii day jaaxal doom. Sharia it léeg-léeg taxawaayu bàyyi da koy jaaxal, ndax kuñ na la kenn sañu koo maye ku dul yow, nga taxaw ne duma ko maye mukk. Ah, yaa ngi indi mbir. Ah kay, man de li ma daan xelal ku ma masa laaj ci laaj bu mel noonu, rawatina sama commissaire ba, boo ma masee laaj, dama naan la waxal say condition yi nga xam ne moo tax nga bañ waa ji. Bu sa doom ne condition yooyu convaincre na ko, ngeen ànd bañ waa ji. Bu fekkee convaincre ko, nga jël sa mer yow may ko waa ji, toog nag di seetaan. Loolu moo gën a woyof. Du ma la ko may tey, su may dund duñ la ko may, ma dee ku la ko may baalu ma ko ko. Tabarkàlla, lu ne nga dugg ca, xale bu jigéen bi bëgg, ku góor ki bëgg, nga dox ci diggante bi. Ma ne loolu li muy am ci pénc mi bari na lool, tabarkàlla, kenn xam nu mu toll. Te ñaare bu fekkoon sax day yem ci kii bàyyi, kii bàyyi, waaye léeg-léeg fekk na ku ne am na sa téléphone, téléphone yaa ngi jàll, message yaa ngi jàll. Te loolu message yu jàll te war te jàll, papa ji gàllankoor ma ngay bàkkaar, yaay ji gàllankoor ma ngay bàkkaar. Loolu nag du samay wax, waxi sunu Boroom la ci Alxuraanu Karim, ci suratu Nuur, saar wi leeral penc mi, leeral kër yi ak famille yi. Saar woowu la sunu Boroom wax ne: wala tukrihu fatayaatikum ala albigaayi in aradna taxassuna. Yéen parents yi, bu leen di dugal seen doom yi ci giraawaali goo xam ne du jur sama ngërëm. In aradna taxassuna mooy bu sa doom bëggee sangewu, luy sangewu mooy bëgg jëkkër. Bu ko dugal ci loo xam ne am jëkkër a ko gën. Waaye tabarkàlla, penc mi, seetetetet, waa ji nangam lay liggéeye, kon duma la ko may. Waa ji mënu laa yor, kon duma la ko may. Waa ji santam wee ma neexut tekk. Tabarkàlla, ala kulli xaal, mu ngoog de. Yonente bi alayhi salaatu salaam daal di wax sañ-sañi jànq bi. Nee na jànq bi ay sañ-sañam mooy tustaamar. Tustaamar mooy danga koy woo, Ne ko diw mii nee na yow la bëgg. Waaw, diw mii nee na yow la bëgg. Diw moomu ngay wax nag, yonent bi nee na, na nga ca seet ñaar: diine ak jom. Moom nga ca seet, diine ak jom. Nga ne sa doom, diw mii fi ñëwoon yow lay bëgg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na léeg-léeg nga wax ko gone gu jigéen, du wax dara, danaan cell, nee na bëgg na. Bu ne cell, yonent bi alayhi salaatu salaam ma Yàlla yónni woon ca kersa gone gu jigéen, nee na bu ne cell rek mayel, bëgg na. Mu ne bu dee jeeg nag, moom kenn du ko wax ndax bëgg nga. Nee na moom axaqu bi nafsiha min waliyiha, moom moo ëpp ay sañ-sañ. Jànq bi la ñuy wax ndax bëgg nga. Waaw, jeeg bi nag moom duñu àgg ak moom foofu, ndax moom tubarkàlla xam na ni muy demee, mën naa am du duggaat foo xam ne fii dana mel ni fa mu duggoon. Waaw, sëy bu njëkk ba. Su ko defee, labat googu nag, sunu yonente ba alayhi salaatu salaam, sariya bi mu indi du bàyyi labat gi rekk boyal ko mu dem. Xale bu góor bi di ñëw, waaw, nga xam ne dañ naan la depuis 2000 ba léegi mi ngi ñëw. Waaw, lu muy wut? Depuis 2000 ba léegi mi ngi ñëw. Ma ne léeg-léeg sax fa kër gi, yaayu xale bu góor jigéen bi mooy légaliser xale bu góor bi li muy def. Te wax naa sànq, wala tukrihu fatayaatikum alal bighaayi, laaya la ci Alxuraan ci suratu Nuur. Kon xale bu góor bi labat si, labat daa am ay buum yu ko yeew, ay sart yu ca tëdd. Mooy diir bi na bañ a yàgg, wéetaay bu mu ca am. Waaw, wéetaay bu mu ca am. Bu Haaj Malik Maodo di ngorob ñetteel, buy dem ne Moustapha, buy dem ne Njoon kaay gunge ma. Waaw, waaye dem moom dong, ñu ne ko déedéet, ñu ànd ñoom ñaar. Bu ñu demee wax fulla delsi, bu ñu demee fañ sose woon wax ja, fañ ko yemale woon, ñu sosaat ko fa delsi. Ñetteelu yoon bi bu ñuy ñëw wut si bés. Waaw kay, ndax noonu la? Déedéet, fii de du noonu, fii de du noonu. Moo tax suñu teggee yoon wi alayhi salaatu salaam jàngale woon ci sëy, sëy yu mel ni yim jàngale daf nuy jafe. Parce que bu ñu tubaabisee sëy yi rek, famille bi tubaabisee, famille bi tubaabee, bu famille bi tubaabee, sëy tubaab lay doon. Ala kulli xaal. Kon ci wàllu labat, buum yi ko takk mooy nu teg fi loolu. Labat it dana am léeg-léeg ba mu yàgg bàyyi am. Léeg-léeg ñu dox, nga ñëw dox sa dàll benn fan, ñaari fan, ñett ak ñeent, ki nga doon labat génn ca. Waaw, ki nga doon labat génn ca, wala ki doon labat génn. Loolu tam danay faral di am, ndax bu nit ki tàmbalee di labat, léeg-léeg nga ñëw, yàggaay wi tax nobee sëtu la. Imam Moussa Gueye RTS, di nekk fële ci Safina FM, day wax ne dañu ne soxna sa, lan mooy noonu sëy? Mu ne ko yàgg. Ah, mu ne waaw. Bi maanaa labat gu yàgg day ruusaloog nobel ci diggante ñaar ñëpp. Fi ne waaw, bis bi nga agsee ne bëgg naa la, biñ la waxee maa la raw, course boobu tàmbali, bu la fekkoon ci néegub sëy, da ngeen rawante rek ba faw. Waaye bëgg naa la, maa la raw, léegi nag ngay dem di ñëw, mu ne ci kër gi ngay dem di ñëw, mbedd mi ngay jaar, ginnaaw yow da nga ne woon bëgg naa la, maa la raw, boo fi gisee koo xam ne jàpp nga ne li lay dugal ci kii mooy rafetaay, Nga gis koo gën a rafet, pour yow da nga daal di bàyyi kee ñëw ci gën a rafet. Waaw, boo toogee kii kële di la woo téléphone nga am problème. Lu tax? Parce que mbir mi léeg-léeg du tege ci bëggante. Xam naa bu ñu àggee 14 février, bis boobu nit ñi jàpp ne mooy bisub nobantekat yi, déedéet, bu nu ci àggee, bu nu jàngatee, danañu xam ne léeg-léeg nit ñaar di ànd fekk bëggante amut, nobante moo am. Ak a bari. Léeg-léeg it nit dugg ci labat, tàmbalee maye. Waaw, tàmbalee maye. Maye téléphone, maye tablette, waaw, maye nangam. Yooyu ngay maye, bu yëf ya fommee, yañ ca lekk, bu dee parfum yañ ca xeeñoo, bu dee portable bu yàqoo, loola danga koy ñàkk. Waaye bu fekkee joxe woon nga yoo xam ne yàqoogut, lislaam may na la nga nangu yépp. Mayoon nga ko tablette, diggante bi naqari na, sañ nga ne ko delloo ma tablette bi ma la mayoon. Siétété, waaw. Waaye tabarkàlla, léeg-léeg nit ñi dañuy ñëw ci ki ñuy labat di jëndug nobel. Jëndug nobel mooy financer xaalis, joxe ay yëf, di toilette yu ñëw, di jënd ay verre ak nangam. Lu tax? Pour jëndug nobel. Waaw, diggante boobu diggante lal bu doy waar boo xam ne dañu war a xàmmee nopp ak bëgg. Bu njëkk dañ daan tege ci kaw bëgg, moo tax mu daan yàgg. Ki nga bëgg lum la mën a teg day neex. Ndeysaan, ki nga bëgg. Gisoo suñu digganteeg yonent bi alayhi salaatu salaam, ba waaja yi wutee dessin yooyu tudde ko yonent bi alayhi salaatu salaam, daa tax xeet bi gën ko bëgg. Bët bu seet rek nit ñi génn ci mbedd mi wane na noonu moom lan àndal, muy tabarkàlla. Loolooy bëgg. Waaye nopp moom bu la defee loolu naqare nga jël say bagage. Waaw, jigéen ju bëgg ñaare du fay. Waaw, defe naa ne danañ leen mas a nettali ndeysaan Majnuunu Layla. Waaw, moom Cheikh Al Hadj Malick wax ca xasidaam nga, Majnuunu Layla janna fi hubbi nisa. Ala kulli xaal, mu ngoog, ci jamono ji ñuy labatante, ma waxaat ko, wéetaay wi dañ koy tere. Waaw, ñaar ki ñuy labat ak ki koy labat, ñoom ñaar képp ñu toog, loolu dañ koy tere. Laa yajuuzu. Waaw, tabarkalla. Bu fekkee nag mi ngi ñëw, na ànd ak nit mbaa mu ànd ak ñaar. Bu ñëwee it, li ko tax a ñëw, bu mu doon ku jigéen ki, na doon waajur yi ak ku jigéen ki. Waaye ñëw di seet si di ñibbi, di ñëw di seet si di ñibbi, loolu lañ cay bañ. Ndax jaambur nga ci moom, ka xayrihi min al ajanib. Ndax ñëw di bëgg si tekkiwul ne valable na léegi sa jabar la, déedéet. Dangaa ñëw di bëgg si, kon ki ngay bëgg si jaambur nga ci moom, ndax kenn mayeegu la ko, diggante bi daganawul. Loolu laa bëgg a wax. Loolu tam day jaar di xàmmee. Waaye daal jàpp ne léegi yaa ngi labat kon lépp tabarkal, déedéet, mayeguñ la. Waaw, nga ne ndax lan? Mu ne li anna al xitba waadun bi zawaaji wa laysa bi ziwaaj. Waaw, labat da ngay diggee takk, waaye takkoo. Ginnaaw takkoo nag, ki takk lim sañ yow sañu goo ko. Waaw, waaye penc mi da ngay ñëw ne acca, ñun la day jàng, nga del si ne acca, ñun la day jàng. Ñaare Bay Mbay suñu waajur nee na góor day neex a dàq. Waaw, nee na góor day neex a dàq. Ndax gone gi day jàng ak dàq la. Ñu ko teg ci wàllu diplomatie rek, waaye dañ laa dàq. Wala muñal ko ba kañ? Ko defee góor day neex a dàq. Waaw, te nga yëg ne Yàlla tabaaraka wa taala bi muy bind jigéen gi di la bind, Bindu la woon ngir genn jigéen képp, bindu woon jigéen ngir genn góor képp. Lu am solo la, tabarkalla. Ginnaaw labat gi ak yi ci aju yépp, na bañ a yàgg, wéetaay na bañ a am, ndax alayhi salaatu salaam daa toog ne bu kenn ci yéen di wéet ak jàmbur bu jigéen. Jenn waaye ci mbooloo mi ne ko: "Ah waaw, jabaru sama grand frère." Mu ne ko: "Dee rek." Waaw, dee rek, ndax boobu ma ngay tere wéetaayu moom alayhi salaatu wasalaam. Mu am ci wàllu sëy, Sas Mbàkke Si la, alkafaa. Waaw, kafaa bi ko boroom xam-xam yi di firi mooy almusaawaat. Almusaawaat ci ku góor ki ak ku jigéen ki, tàmbalee ci nasab. Nasab dinañ ko wax ci ab juddu. Waaw, dem ba ci almaalu, dem ba ci sharaful ilmi. Waaw, ñu ne an nasabu wal maalu, sharaful ilmi moo leen féete kaw. Bi maana penc mi, ku góor a ngi nii bëgg si ku jigéen, te bokkuñu penc mu ñu juddoo. Waaw, bokkuñu penc mu ñu juddoo. Kenn ki, ba ñuy xare-xare sàngam, dañ caa jàppoon maamam, ki ci des kenn jàppul maamam. Ñu ne waaye bu xam-xam ñëwee, day dajji loolu teg ko fële, ndax mooy féete kaw su boobaa nasab googu, te mooy askan. Ñun nag fii ñaare ci nasab googu la ñuy jàppee, kii géwël la, kii géer la, kii tëgg la, kii ñeeño la. Ñun foofu lañu koy wéer. Danañu dem sax ba ci kafaa, kii tiijaan la, kii murit la, kii xaadir la, kii laayeen la, kii ibaadu la. Da nga ñëw ba ci biir ibaadu, ñu ne kii ibaadu la, ibaadu simple, kii sunnit la, sunnit simple, ba àgg ci kii salaf la. Waaw, yooyu yëpp day dugg ci biir, tabarkalla, ci ñun bu ñu ñëwee ci alkafaa. Kafaatul maali mooy an yakuna qaadiran alal muhri wa nafaqa, mooy nit ki ci wàllu alal ki ñuy may, mu am kàttanu joxe may gu njëkk, ak itam am kàttanu joxe dépense boo xam ne minimum reer ak añ ak ndékki dana ca génn, bu dee ci réew mel ni Sénégal, ndax ñoo Sénégal dañuy ndékki, dañuy añ, dañuy reer. Waaw, yeneen dëkk yi dañuy ndékki daal di reer, bàyyi fi añ bi, ndax liggéey bi du ko maye. Nun nag dañuy ndékki, dañuy añ, dañuy reer. Moo tax ndaw ku ndaa bu ma ne kaay dem Espagne, mu ne mukk. Waaw, mu ne mukk. Waaw, kon ki ñuy may jabar, kiy labat si, na fekk mën naa joxe may gu njëkk, na fekk mën naa joxe dépense. Waaye xinaa muy koom moo xam ne kenn xamul fu mu toll, du sart ci sëy. Déedéet, du sart ci sëy. Nogay nag mu nga fële ca Mbar. Boo dikkee bëgg doom ja, wala doom ja bëgg keneen, bu présenté wul yaayam million jëm kaw, yaayam day wax du ci dugg ndax gàcce la. Bari na ñoo xam ne li leen tee takk mooy seen yaay moo gàllankoor. Li tax mooy jàpp na ne kii ñëw poosam mayu ko pomiñ bëgg a def. Waaw, waa ji daa ñëw takk jabar, Ñu laaj ko ci réception bi 1 200 000. Réception moom mooy pomo mu xale yi di fo léegi. Waaw, tabarkalla. Ñu laaj ko ci 1 300 000, mu xëm. Ma ne ko jot na. Waaw. Donc koom-koom mu bari mi du luñ ciy laaj. Diina la ñuy laaj ak jom. Boo ñëwee bay takk nga am dépense ak may gu njëkk. Waaw, waaye daal xaalis yu bari yeeg ñoom seen yooyu du cab charte, du cab charte. Bu ko defee lañ ca bëgg a laaj nag nangami junni la Sëñ Fallu waxoon rek, bu ëppee 2000 rek waññeente weex weex tàmbali. Waaw, ba bu ëppee 2000. Waaw, ma ñëw ci may gu njëkk googu. Waaw, ma ñëw ci may gu njëkk googu. Waaye balay may gu njëkk gi, léeg-léeg ci kafaa googu ñu nga xam ne mooy juddu beeg alal ji, léeg-léeg ñu dugg ba ci biir, doyadal tàmbalee am ci ku góor ki jëm ci ku jigéen ki. Bu fekkee ku jigéen ki daa bëgg a génn ca labat ga, dañ koy firi. Xam naa su ma ñëwee ci wàllu faseek yu di demee ak idda yi, tabarkàlla, dinañ ci dugg. Mu ñëw ci may gu njëkk. May gu njëkk bi ko arab di wax, dafa jël baat bu tudd fas wu ndaw, al muhru. Muhru mooy fas wu ndaw. Fas wu ndaw buñ ko mayee nit, may ko Ablaye Mbay Peex, la ko Yàlla yokk wér, mu yeew di wuddu, fas woowa day mujj jur ay fas yu baree baree bare. Lislaam dafa gàll góor goo xam ne dafa bëgg a takk jabar, mu góorgóorlu ba dajale may gu njëkk. Waaw, mu góorgóorlu ba dajale muhuru. Waaw, muhuru moomu di may gu njëkk, sunu Boroom moo ko tudd ci saar wa ñu tuddee jigéen ñi, les femmes, ca aaya 4. Waaw, saar woo xam ne jigéen ñi war nañ di ko jàng aaya par aaya, séminaire par séminaire, ba mu dégg, ba mu dugg leen. Penc mi, mbokk yi, njàngum daara daf doon yar penc mi ba ñu xam yii. Waaye njàngum daara, njàngum école da ko féete kaw ci sunu dëkk bi, ba tax bëriwaan na looy wax ne sharia ko wax, ña jàng mbindum càmmoñ jàng ci école, mën naa am sax mu yéem leen. Loolu mooy waral may yu njëkk yeeg mariage yeeg ñoom seen yooyu, léeg-léeg ñu jël soxna may ko jenn waay, may ko monsieur. Léeg-léeg ñu jël madame may ko sëriñ. Waaw, coow li du ko nag, ndax monsieur ak madame ñoo mën a ànd, soxna ak sëriñ ñoo mën a ànd. Mais nun dañuy jël léeg-léeg soxna may ko monsieur, léeg-léeg ñu jël, ndeysaan, madame may ko sëriñ. Waaw, bu ko defee cool na ko ru, ndax ñoom ñaar seen kafaa ci wàllu social léeg-léeg day wuute. Nettali woon naa leen gone gu jigéen gañ maye woon mu sëyi càlle, teen ba jaaxal ko, teen ba jaaxal ko, tabarkalla, ba nanguwuta naan ba nim ñibbi. Mbokk yi, benn bind nga noonu wala beneen bind ci wàllu kër yi, tabarkallahu, ci wàllu sëy ci lislaam. Yàlla Yàlla sàmm leen te sàmm nu, aar leen te aar nu, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi